Bonsoir à toutes et tous, bienvenue dans votre émission Buzz de la semaine. Ni ñu amee habitude du ko def saa su ne seen YouTube muy Dakar Live. Tey nag dañoo dem ci benn icône, ci benn ndaanaan, benn ponkal boo xam ne kenn du ko natable liggéeyam ci milieu animation, mu nekk ki nga xam ne mooy DJ Yves. Tey nag dinañ waxtaan ak si moom lu bëree bëree bëri. DJ Yves, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Paco, di nuyu aussi waa dakarlive.info, di la gërëm.
Ginnaaw bañ la nuyoo, DJ Yves, di la sant tamit aussi ci invitation bi. DJ Yves, tey bu ñu la laajoon tey kan mooy DJ Yves, lan nga ñu mën a jox si loolu?
Waaw, DJ Yves benn ndaw la bu nekk ci milieu médiatique. Avant may def milieu médiatique, def naa pratiquement ay liggéey yu bëri: mécanicien, menuisier, vulgarisateur, business, jaay. Donc def naa ay métiers yu bëri. Jàng bi soriwul, comme ni ñu koy waxee, classe géwél yi quoi, classe géwél yi laa yam. Ma tooñ sama mbokk géwél yi, waaw, parce que ñoom ñoo ma yar, donc classe géwél laa yam. Sinon, à part ça, après ma doog a embrasser milieu médiatique bi. Waaw, milieu bi nag maa ngi ko embrassé en 2004, mais avant boobu nekkoon na animateur DJ, ah, ngénte, tour, soirée, boîte de nuit. Mais ba 2004 ci la benn rajo bu tudd Jàppo FM ubbi, bu nekkoon Parcelle, muy rajo communautaire. Foofu nag dañu commencé dugg ci rajo. Loolu dama ci gërëm ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon benn shop musique, parce que foofu lépp foofu la tàmbalee, muy waa Zap Musique. Ah, Alou actuellement mu ngi Italie, Yaya moom tam mu ngi Italie, ah, Aliou defe naa mu ngi fële nga xamante ne mooy Mauritanie. Donc famille boobu mënu ma leen fàtte, parce que bi may commencé rajo, ci seen shop musique la ma fekk, fa laa jógee dugg ci rajo. Donc ma def Jàppo FM. Bi ma jógee Jàppo, après ma dugg Walf. Walf nag, li ma fa dugal mooy sama idole boobu nga xamante ne tey maa ngi koy jooy ba tey noppeegu ma, muy Edouard bu Njool Kumba. Moo fekk rajo communautaire, ne ma sa talent xajul ci rajo communautaire, kaa ñu dem Walfadjri. Jël ma dugal ma Walf, muy Walf 3 boobu mu ngi doon doog a démarré. Après Walf 3, moom bi muy jógee Walfadjri, man maa ko remplacé, jël émission Sàpp Dëggin. Je suis le troisième animateur bu def Sàpp Dëggin après DJ Boubs, Edouard, man maa def Sàpp Dëggin. Après Walfadjri, bon, def naa aussi rajo bu mel ni XFM, def naa rajo bu mel ni aussi Soppi FM, def naa Convergence, ah, def naa télé bu mel ni Canal Info, def naa télé bu mel ni 2S, ah, RDV, ba tey fi nga xamante ne fa laa nekk, muy DTV.
Donc bu ñu jógee ci loolu ba tey rek, depuis 2004 gis nañ ne ba tey yaa ngi wane nga sa empreinte si li nga xam ne mooy milieu animation. Mais DJ Yves, loolu te yëpp yëpp nga am ko si CV bu riche, mais lan mooy problème bi ngay tàkk di fay?
Waaw, tàkk di fay mooy di feeñ, parfois nga nëbbatu. Li koy waral mooy xëy na Sénégal, damay faral di wax ne ñoom gëmuñu talent. Waaw, Sénégal gëmuñu talent, parce que tey, comme ni nga ko waxee, talent bu mel noonu, bu fekkee am nga ko ak CV bu riche noonu, war nga mën a dépasser fii. Mais nag dañuy delloowaat lépp ci loxo Yàlla rek, jàpp ne aussi xëy na Yàlla moo ko bëggee noonu. Mais milieu bi nga xamante ne ci lañ nekk aussi dafa doy waar. Moo tax parfois aussi Yàlla bu seetaanee, xëy na doomu aadama yi seen pexe bu fekkoon jub na, tey doo fi sax toog di wax, ah, da ngay nekk ci leneen wala nga voyager, ah, parce que toog naa benn moment boo xamante ne dama hésiter entre dem voyage bàyyi lépp, wala ma toog fii continuer xeex bi. Xeex bi mooy continuer wane na man am naa talent te dama am sama wàll ci milieu bi. Donc moo waral parfois nga dégg ma télé bi, après du ma fa yàgg, ma jógee dem ci beneen télé. Te lu ci bëri nag, ay manque de respect ak ay xeex moo la fay jëlee waaye.
Loolu tamit, est-ce que nekkul tamit DJ Yves da nga sikk?
Non, sikkuma, parce que bu fekkee ñëw naa ci fu ci nekk rek, li tax ma jógee fa, bu boobaa sax dañ naan kii moom xanaa, waaw, nit ñi dafa am lu ñu ko jàppal quoi. Te jàppaluñu ma leen lu dul sama talent. Mooy Yàlla dafa def man rajo bu ma dugg wala télé bu ma dugg, Yàlla def ne man maa fay nekk leader bi. Waaw, peut-être am na ñoo xamante du leen neex, am ñoo xamante ne aussi gëm nañ Yàlla, dañuy jàpp ne ñëpp mënuñoo nekk ay leader. Donc équipe nationale day am star, ah, télé day am star, rajo day am star, ah, milieu musique bi day am star, day am koo xamante ne Yàlla moom lay jagleel, ñëpp di ko tudd. Foo waxee musique rek, moom la ñuy xalaat. Animation aussi, rajo ba nga nekk, boo duggee ci rajo, da ngay gis nit ñi dañ naan ana diw, ana diw. Donc loolu mun na sax déranger patron bi parfois, ba mu jaral ko, xam nga, mu lay te ay coups bas wala mu lay def yenn ni. Mais du question man maa sikk, mais damay jàpp ne rek ñoom xëy na seen gis-gis loolu la ci waaw, foofu la toll ci man.
Mais ba tey tamit sa jaar-jaar biir 2S nan la meloon? Ak tamit DJ Yves, am nga loo jot a jël ci biir 2S? Am nga foofu ay millions?
2S aw ma fa ay millions, te 2S man sama talent moo fa dugal.
Xam nga la mooy sama talent moo fa dugal? Mooy dañu ne sama benn xarit bu tudd Mansour moo ma fa woo, ne ma dañuy def benn casting parce que dañu bëgg a jël ay animateur. Boobu man fekk def naa Walfadjri, def naa Canal Info, mënoon naa bañ ne du ma ko def parce que man xam naa sama bopp, mais dama accepté def ko parce que xam nga parfois sama frère daf may wax, sama grand frère, mu ne ma bul bañ a dellu ginnaaw pour nekkaat fi, parce que boo fekkee wóolu nga sa bopp, wóolu nga sa talent, buñ la nee kaay def test, bu la wóoree ne yow boo defee test jàll, dama nga def test bi. Mais bul ne non, du ma def test parce que man, waaw, man am na lu ma xam quoi, maa ngi fi. Mu ne loolu bu ko réyee mu ci àdduna. Donc buñ la nee kaay def, boo defee bu baaxee ñu jël la, dama nga def. Te ba ma demee, effectivement noonu la demee. Yàgguma ci li ma doon def, dama nuyoo rek ñu ne ma c'est bon parce que yow miin nga télé. TFM woo nañ ma fi benn année pour ma jël Dakar ne dort pas. Pour wal na ne dafa xaw a doy waar télévision yi li fa nekk. Bi ma defee Dakar ne dort pas, boobu Boubs moo fa nekkoon, moo doon def Dakar ne dort pas. Pape Cheikh quitté, ñu ne il faut ñu ut keneen kuñ ko jox. Mass Black Diamond mooy seen infographe, moom ma woo ne ma tu es le seul animateur bu ma gis actuellement nii ne mën na relever défi bi, jël émission bi, parce que yaag Pape Cheikh benn génération bi la. Ma ne ko d'accord. Bi ma ñëwee ñu def test, y avait Fama Thioune, y avait aussi Beydi, benn mannequin. Ñu def test. Bi ñu defee test, man maa aptoon pour def émission bi. Ñu ne ma ok, léegi toogal nga xaar nga déglu. Maa ngi déglu boobu ba léegi, depuis 2015 ba tey maa ngi déglu. Waaw, te bi ma génnee présenté nañ ma Ndiaga Ndour. Ndiaga dama ok, yaay Yves bi nekkoon Walf. Mu ne ma ok, d'accord. Réalisateur bi doon réaliser sunu casting boobu noonu, Ibou Vieux Diouf, mu ne ma émission bi sa émission la, nañ la ko jox nga def ko parce que tu le fais bien et tu passes bien à l'antenne. Mais après j'ai rien compris. Toog naa déglu déglu, yàgg na ay une semaine, 2 semaines. Woote naa sama benn xarit bu fa nekk, ma ne ko bon, dama doon xool parce que dañ normalement semaine bi stop man maa waroon def émission bi, mais déggaatuma leen. Mooy li ma la wax, donc Sénégal bëgguñu talent.
Donc yow da nga jàpp ne foofu noonu dafa am ñoo ñu la ko xañ quoi.
Bon, su ma ko waxee day damay ñàkk gëm Yàlla, parce que man lu may nit di xañ, bu fekkee dama gëm ne yaa ma ko xañ, kon gëmatuma li ma doon te gëmatuma ne Yàlla am na. Mais damay jàpp ne parfois nit mën na yàq nag, Yàlla aussi parfois day seetaan. Nit mën na la bëgg jël, patron mën na la bëgg jël, man ma toog fa ne waaye kii boo ko jël, non, kii kay jaru nga koy jël sa waaye kii moom am patron yi benn nopp la ñu. Après noonu la demee, toog naa déglu naa déggu ma woote. Ki ma woo man, ki ma woo ne ma kaay def casting bi, xam naa ne yow lañ koy jox. Bi ma ko woowee laaj ko, daf ma ne mënuma la ci wax lenn parce que c'est compliqué. Donc c'est compliqué, bu fekkee nit nga da ngay comprendre ne am na lu nekk ci biir lu mu la bëggul wax. Mais teewul maa ngi sama yoon. Waaw, maa ngi sama yoon parce que tey boo demee ci Google, tey boo tapé DJ Yves Sénégal, benn ay génn te man la, amul beneen buy génn. Sama photo mooy génn wala sama vidéo. Dama koy sant Yàlla.
Donc da nga bëgg a wax foofu noonu yow bokk nga ci meilleur animateurs yi nekk fii nii Sénégal.
Boo compté trois, maa ngi ci biir. Non, du ma lim tur, du ma lim tur, yaa ko lim de. Boo compté trois, xam nga su ma nekkee fi du ay number one, Yàlla rek mooy number one. Man bëgguma di bàkku ay maa fi mën wala maa fi ne. Kenn nekku fi ko dul Yàlla. Man taalibe Baay laa. Boo demee di tarbiya, xam lu ñu lay wax, boo wàccee, boo fannaawee ba ñu wàccee la, dañ naan la kenn nekku fi ko dul Yàlla. Donc man du ma bàkkoo ne maa fi ne ci zaahir, waaye ci baatin man maa fi ne.
Doo bàkku, mais bokk nga ci meilleur trois animateurs yi.
Trois animateurs fii Sénégal. Xam nga yow yaa ngi ci milieu bi, animateur nga. Boo compté trois, maa ngi ci trois yooyu.
Donc da nga bëgg a wax ne kenn ku nekk sa biir conscience tranquille war ngaa xam DJ Yves bokk na ci trois yooyu.
Mais ñoom ñu ci bëri man lañ fa. Tey mën naa limal, du ma wax ay tur, mais am na animateurs yu bëri nekk Sénégal fii tey, man maa leen inspiré pour ñu def animation.
Comme yow ni la Edouard DJ Kumba.
Comme ni ma Edouard inspiré. Xam nga nit da ngay nit bul soxor. Gis nga man sama défaut, xam nga la mooy sama défaut? Mooy dama gëm Yàlla, loolu mooy sama défaut. Edouard tey lépp lu ma mën am ci animation fii Sénégal, lépp lu ma ci mën a gañe suba, moom laa koy sante, parce que moo fekk ci rajo boo xamante rajo bu ndaw la, mu ne ma kaay ma def la star ci rajo bu mag. Bi muy jugee ci rajo bu mag boobu, mu ne ma yaa may remplacer parce que capacité bi nekk ci man mu ngi ci yow. Je me rappelle, dafa mës a nekk Walfadjri, mu ñoo fa nekk noonu période boobu noonu, mu am benn jeu concours topic, moom mu xëy absenté jour boobu ñëwul, benn weeru koor la woon. Mu ne ma Non, ñu ne ma, ñu woo ma. Non, am keneen ku ko def, beneen animateur. Waa Topic woote ne non, kii mënul def comme li Edouard di def. Ma ñëw le lendemain, bu ma ñëwee, Sidy Lamine woolu ma, boole ma ak commercial bi. Commercial bi ne ma: bon, dañu am problème parce que jeu Topic bi, Edouard ñu ngi koy woo, jotuñu ko, dafa feebar, mënul ñëw. Donc yow la ñu xalaat nga def ko quoi. Parce que Sidy Lamine ci boppam, dem si Yàlla, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom moo ne Yves mën na remplacer Edouard te moom mën na ko def. Moom beneen Edouard bi la ma doon woowee, dafa doon jox leen ko beneen Edouard bi, parce que sunu timbre vocal ni mu nduróoy woon. Ma def ko, waa Topic ñoo woote ne kii mooy continuer jeu concours bi. 2 ans après yi ma fa defaat, man maa doon def jeu concours bi. Donc damay jàpp ne nit du wax sa baax waaye du wàññi sa baax dara. Mais animateurs yu bëri fii Sénégal, man maa leen inspiré. Te kooku ku ko ci waxul ci kaw aussi, wax nga ko ci suuf, parce que envoyé nga message wax ma ko, wala nga ñëw toog ak man ne ma: grand, man da nga ma inspiré quoi, dama bëgg def comme li ngay def. Te bëri nañu fi ñoo xam ne tey ñu ngi daje ci milieu yi, ñoom ñu ngi ci ay rajo, ñu ngi ci ay télé, man maa ngi ci rajo, maa ngi ci télé, ñu ngi daje ay scène di présenté ndoo.
DJ Yves, ba tey rek dañuy continuer ci laaj yi. Léegi bu ñu rombee yooyu yoonu yëpp, fi nga jaar ak yëpp ak expliquer yenn affaires yi, mais sa ñëw DTV.
Waaw, DTV aussi c'est naturel. Ah, man nekkoon naa RDV, après ma arrêté fa parce que à un moment boo xamante ne affaire yi xawoon na compliqué foofu noonu, dama choisir dem nekk ci leneen, parce que hormis animateur bi ma nekk, je suis acteur de film, acteur de cinéma la. Joué naa ci Pod et Marichou, joué naa ci Golden, maa ngi ci joué actuellement nii. Joué naa aussi ci Maîtresse d'un homme marié, joué naa ci Mayacine ak Dial, joué naa ci Saneex, bokk nañu benn film bu doon daw RTS. Donc hormis animateur bi ma nekk, acteur de cinéma la. Te loolu aussi beneen passion boo xamante daf ma neex naturellement, noonu laa ci duggee. Mais DTV li tax ma ñëw fa mooy ki ma woowoon bi may ñëw Canal Info, woo ma bi may ñëw 2S, dafa gëm sama talent, dafa gëm sama talent quoi. Moom dafa fépp fu mu nekk, bu fekkee moom mooy chargé de production bi, danaa ma li ma bëgg man ci samay émission, yow yaa ko mën, kaay ñu liggéey. Donc loolu moo ma dugal DTV, waaw.
Yaa ngi fay def ban émission?
Émission bu tudd Samedi Show. Pour le moment day am tous les quinzaines, mais am na yeneen émission yoo xamante ne maa ngi koy waaj a def foofu aussi.
Mais ba tey dañuy nekk ci li nga xam ne mooy milieu showbiz bi, rawatina musique bi. Mais tamit yow DJ Yves, da nga yëpp Sénégalais yi, parce que bu ñu déggee nga wax ci benn scène nga ne Ouzin Keita mun nañ ko tekkaleeg Youssou Ndour, bu góorgóorloo mën na romb foofu. Youssou Ndour ngay tekkaleeg Ouzin Keita.
Loolu bi ma koy wax, c'était juste pour rigoler, parce que dafa am benn laaj bu ñu ma doon laaj ci affaire Ouzin Keita, yërmande bu ma am ci moom. Ma ne leen: mais Ouzin Keita artiste la. Tey bu fekkee da ngay qualifier Ouzin Keita, da nga naan artiste la. Après loo ci yokk da nga yokk ko ci artiste comédien wala artiste nangam wala nangam. Mais c'est un artiste parce que dafa dugg studio, ay kenn programmé lu ko, ay musiciens ñoo joué. Ay nga musiciens, grand musicien ngay dégg fii, ñoo joué Ouzin Keita ba bërëng sa bërigo. Non, single, premier single Ouzin Keita, c'est des grands musiciens ñoo ko joué. Moom mu ñëw way. Donc kooku dañ koy jàppee musicien, waykat la, taasukat la, lan la, mais musicien la. Tëkkale ma ko Youssou Ndour, mais dama ne tey Youssou Ndour dafay tëgg ay Bercy, day tëgg ay CICES, day tëgg ay Grand Théâtre. Ouzin Keita artiste la, moom tam war na mën a tëgg CICES, tëgg Grand Théâtre. Pour dem na Zénith. Ouzin Keita dem na taxaw seenu Zénith, dem na taxaw seenu Wally Seck à Paris, mooy palais des congrès. Donc kooku bu fekkoon du artiste, kenn du ko dugal ci yooyu, ndax am na ñu fi ne te kenn yóbbu leen ñu tukki, defuñu tournée, demuñu di playback. Ouzin Keita fii wax naa ko benn man leen ku dem ba première dame woo la ne danga maa neex di reetaan, mais kooku mën ngaa reetaan loo keneen ku ne, mais pas tëkkale ak Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour moom da nga koy seppi teg ko fële. Booy wax ci ñeneen nga wax ci ñoom, parce que kooku c'est kooku du waaw, kooku star planétaire la quoi. C'est pour rigoler et puis wax pour wax waa ji ne ko nañ bàyyi Ouzin Keita bi ñuy marginaliser di ko teg comme koo xamante ne wérul wala. Ouzin Keita nit la comme nit ñëpp, dañ ko jur mu jóge ci famille, am yaay, am papa. Boo waxee mu ne man lépp lu moom sama yaay laa koy yóbbul. Donc yaayam la moo tax muy sonn. Bu dul woon yaayam xën du sonn. Te lu mu liggéey balaa muy tëdd ne da ko yóbbul yaayam. Xaw ma ko, xaw ma fu mu dëkk, yoruma sa numéro téléphone am, musuma ko jox loxo. Mais man maa bañ ñuy marginaliser nit. Sama diggante Wally Seck li ko indi loolu la. Instant bi critique bi méttee, xeex bi méttee, dama doon jël défense am, parce que man noonu la ma Yàlla bindee. Ñun ay doomu aadama lañu, kenn xamul ku gën. Balaa nga koy xam yow man xiyaam di nga romb nit fii naan yaa ko gën, yomal xiyaam mu romb la dugg àjjana, yow nga taxaw di xaar. Nañ bàyyi di marginaliser doomu aadama. Kenn xamul ku gën, Yàlla rek a xam ki gën. Loolu laa waroon waxee, mais c'était pas pour tëkkale ko ay waykat, parce que Ouzin Keita nekkul sax ci catégorie ñiy doog a jug ni, waxuma la ak ay Youssou Ndour.
Léegi si Wally moomu noonu sax lañ bëgg a dem. Yaag Wally, ban relation ngeen am? Parce que tout le temps gis nañ da nga koy tudd si plateau yi ngay nekk yëpp.
Waaw, sama nit la. Pratiquement moom laa mujjee xam ci artistes yi, mais dafa am benn xarit boo xamante ne sama xarit la man, Lamp Fall. Depuis presque 17 ans ñu ngi ànd. Dañu mës a toog, mu ne ma dama bëgg nga jàppale Wally Seck. Wally Seck bokk naa ci ñi ko njëkk a jël ci ay plateau en 2012. Boobu melagul nii. Ñu pare émission, xam nga lu ma wax? Dama bëgg nga ñëw jàpp ci liggéey bi parce que sama frère nga. Maanaam man utiwu ma ko, man du ma uti artiste. Moo ne ma kaay jàpp ci liggéey parce que sama frère nga. Te mu généreux aussi. Xam nga boo Sénégal fii dañu am benn problème, mooy boo ne nit ki dafa baax, dañ naan da koy may xaalis. Loolu du baax, may xaalis du baax. Wally nit la koo xamante ne dafa mën nitam, yëg nitam. Tey boo amee problème tey yow, mu xam ne yow nitam nga, kenn du ko ci jiitu. Donc loolu moo tax ma jàpp ko, te bokk na ci ñi nga xamante ne tey ñoom laa njëkk àndal dem tukki Europe. Donc damay jàpp ne sama premier tukki ci Wally Seck la ko Yàlla jaarale. Donc su ma nee bay sant moom, dama koy sant ci loolu, parce que liggéey naa fekk artiste presque ay 10 ans. Gambie sax musuñu mën a kañ dem Gambie, mais Wally Seck sama premier 3 mois yi ma njëkk a liggéey ak moom, sama passeport la ma laaj, dama kaa ñu ànd liggéey. Waxuma kaa ñu ànd tukki de, kaa ñu ànd liggéey. Damay dem Bercy, dama bëgg ñu ànd liggéey. Donc kooku bu fekkee ne gore nga rek, booy wax tout le temps war nga di ko bàyyi xel quoi, te sama nit la.
Mais ba tey tamit aussi, sa digganteeg Pape Diouf ak ki nga xam ne mooy Demba Guissé, mais aussi ak Malick Diabou Seck, ñetti artistes yooyu yéeg ak ñoom lan la lu xew?
Waaw, Pape Diouf sama frère la, amuñu benn problème. Dafa fekk ne daan naa ko liggéeyal. Bi ma nee ba sentiru sama bopp ci liggéey ak moom, ci laa dem toog. Xeexuñu, xuloowuñu, saagantewuñu, jàppantewuñu. Keneen ku jàpp loolu nag, xëy na ku bokk ak moom, loolu yow la concerné. Mais ñun fi ñuy waxante téléphone, ñoom duñ ko fekkee. La preuve, semaine bi déggante nañ man ak moom, parce que dama am émission bu may def, bëgg ko invité moom, dama koy jël def ak moom émission bi. Donc amuñu benn problème. Sama frère laa ko jàppee, parce que loolu la ma waxoon ba ñuy doog a xamante: rakk laa la jàppee. Man ko man grand frère laa la jàppee. Te li gën a indi sama rapprochement ak moom, Edouard la woon. Donc Edouard laa koy xoolee tey. Mais nit boo nekk di liggéey ak moom, nga dem ba yëgatoo ci la ngay liggéey ak moom, mais ba lu neex nga dem liggéeyal keneen. C'est tout simplement ça.
Yaag Demba Guissé?
Du ma ci wax parce que amuma benn, c'est pas important pour man quoi, waaye.
Donc neexoo leen.
Neexoowuñu bu ko jàppee.
Lu tax neexoo leen?
Non, ma ne bu fekkee neexoowuñu, xëy na moom loolu la jàpp. Mais man ki la njëkk a teg ci rajo, waaw, single jàmm Lamp Fall bi ma la ki ma présenté Wally Seck moo ma présenté Demba Guissé, na ma kii sama xarit la, dafay way, dama bëgg nga jàppale ko. Ma ne ko d'accord. Mu ne ma dafa def benn single, mais benn rajo musu ko teg. Ma ne ko yow de koo ma booleel ñeme naa ko, parce que sama xarit nga. Ñu ñëw ba sama kër, indil ma single bi. Boobu maa ngi def sàpp dëggin. Bi ma ko njëkkee teg rajo, moom da koy wax, moom Demba Guissé ki ngay wax noonu, day wax ne bi mu njëkkee dégg boo xam ci rajo dafa tiit. Xam nga xëy sàpp dëggin moo nekkoon émission phare matinale 9h midi. Artiste bu fa jaarul da nga yaakaar ne jaaroo fenn. Invité naa fa Youssou Ndour doo nga fa jaar ak Omar Pène ak Baaba Maal, te période boo dafa fekkoon peut-être ñu voyagé, mais artistes yëpp jaar nañ fa. Donc kooku man damay jàpp ne bu fekkee ne am na lu ma jàppal wala leen lu may waxal sama ginnaaw wala muy yàq sama ginnaaw, damay jàpp ne dafa gorewul rek. Mais bu gore woon, fu mu toog war naa fa baax man, parce que man mosuma toog fenn yàqu mu yàqu. Donc pour man c'est pas important sax di wax ci loolu quoi, parce que.
Kon donc yéen ñaar du ngeen déggante?
Non, franchement.
Kon am na lu xew.
Lu ñu déggante, su ma daje woon moom du ma ko nuyu.
Kon da ngeen a xuloo?
Non, xuloowuñu.
Mais am na lu mu la def?
Moom xëy na am na lu ma def moom, lu mu jàpp. Mais wax dëgg Yàlla, daje nañu ay ñetti yoon nii ci mois bi nii, mais ku ne da ngaa téye sa bopp. Mais moom dama ne la, bu fekkee ne ngor la ñuy wax, ngor bu ma séq ak doomu aadama, man xam naa man li ma ko jëriñ ci kaw suuf. Xam naa li ma ko jëriñ. Bu ma ko waxee fii sax dañ naan kii dafay bàkku, mais xam naa li ma ko jëriñ ci kaw suuf.
Yaag Malick Diabou Seck?
Malick duñu sax wax parce que sequñu loolu man ak moom. Li ñu seqoon mooy bu soxlaa promo woo ma. Bi ma gëj a def rajo laa ko gëj a dégg. Donc kooku du ma ci wax, amul, c'est pas important pour man sax di wax ci moom quoi.
Yow ba nga nëbboo daal la Malick jàmm quoi.
Ma xamal la benn affaire ci artiste Sénégal fii, du ñëpp nag, parce que wax naa la ci Wally Seck ay qualité am, du ñëpp. Kon artiste Sénégal fii égal intérêt waaye boo gëjee def rajo ci nga leen di xam, ak boo gëjee def télé.
La preuve, bi ma commencé waatee defaat télé nii, maa ngi jot ay messages yoo xamante ne depuis 2014 laa ko gëj a gis sama téléphone, wala ay 2016. Waaw, donc artiste égal intérêt Sénégal, te loolu ñoom ñoo ko liggéey ba ñu leen koy waxal. Artiste Sénégal yi aussi war nañu góorgóorlu ci loolu quoi, que nit boo nekkee ak moom mu lay jàppale, su neexee jàpp ko, su naqaree jàpp ko, parce que naqar du naqari du yàgg, day xëy neexaat. Te waaw, am na ci ñoo xamante ne période bi ci la ñuy xam seen bopp. Te nit aussi boo xamul sa bopp aussi dootoo xam sa bopp bu mukk. Man gën naa xam fi ma yenn artistes yi teg. Wally Seck bi mu may wax kaañu voyage boobu, nekkuma ci rajo, nekk astafurlah, nekkuma ci télé, rajo lañ daje, ñu wax li ñuy wax, mu ne ma kaañu voyage. Te ci diggante ba léegi ñu ngi déggante. La preuve, anniversaire bi passé, dama cee liggéey mu fay ma, dama cee liggéey mu fay ma, ma yëg présenté ñu fay ma. Donc kooku xam na lan mooy diggante animateur ak artiste. Mais ñooñu nga ma tuddal xamuñu lan mooy diggante animateur ak artiste.
Est-ce nagul xaalis bee bëri si ñoom moo tax?
Waaw, mais bu leen neexee, mais jàpp naa ne defaguñ dara, defaguñ dara. Te dama ko wax, ma ne leen ñoom dama leen yóbbante ñoom ci ay nit yu ñëw di ma wax sa diggante diw, man leen amuñu benn problème parce que saagante wuñu, xeexuñu. Mais am na loo xamante ne yàgg-yàgg ci man lañ koy amee, parce que ci sama loxo lay mujjee. Am na loo xamante ne yàgg-yàgg ci man lañ koy amee parce que ci sama loxo lay mujjee. Donc je serai incontournable pour li ñu soxla, ñoom ci man lañ koy jëlee waaw.
Bu ñu jógee ci question yooyu ba tey, DJ Yves tamit bëggoon nañu waxtaan tamit ci DJ Yves, lan moo nekk say projet dans l'avenir aussi, ak ban label ngay liggéeyal boo xam ne sa labelu bopp la quoi.
Waaw, am naa sama label bopp bu tudd Def sa Promo Events. Boo amee événement wala nga génnee sortie album, single, wala nga soxla spectacle yow bëgg def, mën nañ la ko tegal ak équipe bi nga xam ñoom laay liggéeyandool. Hormis ça, maa ngi ci série télévisée yi. Am naa aussi yeneen projet yoo xamante ne mu ngi ci biir, dans l'avenir dina gën a feeñ, parce que waaw, wax feeñ, waaw, wax feeñ.
Donc lan ngay tàggoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre seen site internet Dakar Live?
Di la gërëm, di gërëm waa Dakar Live, di leen encourager. Comme lu bees la, dañu ñaan Yàlla teg ci loxo ba fépp foo xamante ne site mu ngi fay dem ci àdduna bi, ñu ko fay fekk moom tamit, parce que ñi ci nekk di ci liggéey ay xale lañu, ñun ñëpp benn génération bi la, li ñuy magante bëriwul. Ki ko moom aussi benn génération bi, li ñuy magante bëriwul. Donc dama koy ñaanal rek Yàlla def mu kawe njortam, parce que gis nga fii doomu aadama yi li ñu rawantee mooy xol. Te bu fekkee ne man sama xol set na sama diggante sama borom laay wax, nit ñi lu ñu la jugé nag loolu ñoom la, parce que man mënumaa xool nit rek jugé ko, damay ñeme Yàlla. Mais man sama diggante sama borom laay waxee. Bu fekkee ne rek xol la Yàlla di fay, bu ma Yàlla fayee sax dinaa ko am ba weesu sama njort. Waaw, di gërëm ñëpp, waaw.
Donc DJ Yves, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la remercier aussi tamit ci invitation bi. Ah ok, merci mbokk internet yi. Gis ngeen lii lañ fi indi woon ci tey, li nga xam ne moo nekkoon Buzz de la semaine. Ñu invité woon benn icône boo xam ne ci animation bi kenn du ko natable, muy DJ Yves. Nii lay demee saa su ne, chaque semaine rek ñu indi leen benn icône ci musique bi wala ñu indi leen icône ci leneen. Donc on vous donne rendez-vous à la prochaine fii nga xam ne moo nekk Dakar Live. Merci, jaajëf. Papa Ndéné Ndiaye la woon ci waxukaay bi, caméra bi ñu am ki nga xam ne mooy Bokar. Ok, à la prochaine, jërëjëf.